Ñooñu rekk la. Waaye nag ci biir mala yooyu ma wax la, amul ci ñuy dem aljana, amul ci ñu dem safara. Am na ci yenn xeeti mala yi Yàlla teralee ñu war a dugg aljana, waaye seen jëf taxul ñu dugg fa. Bëgg nit ku baax, jeex tàkk ci nit ku baax, di ko topp, di ko topp ba xëy dee. Ci la leen Yàlla teralee ne mbindeef mu ne kum sopp ba tax mu takkook moom, bu ëllëgee moom laa koy booleek. Mbindeef yooye bokk na ca mala yooye ya ca dem aljana, bokk na ca mbaamam Usayru ma mi ngeen jàngoon ci suratu Baqara. Mbaam moom mu waroon ba ko Yàllay rey ak di ko dekkil ak mbaamam ma, gannaaw bi mu amee 100 at ci suuf, mbaam mooma mbaam rekk la, waaye dana dem aljana. Lu ko ko may bëgg wëli yóob Yàlla. Usayru du yonantu, waaye wëli yóob Yàlla la. Mu àndoon ak moom, sopp ko, di ko doxal ay mission am. Fu muy tukki rek mu nangu mu war ko, te du ko ñàkkee teggiin, xormaal ko. Topp googu mbaam mi topp nitu Yàllaay tax mbaam may dem aljana. Ñaareel bi, mbaamam Sayiduna Muhammad ma sallallahu alayhi wa sallam, maam xalifa ne mi ngi tuddoon Ufayru, mais menn mbaam mu am ñaari tur la, dañ ko tuddee Yaafur, mu ne dañ ko tuddee tamit Ufayru. Mbaam mooma tamit dafa bëggoon yonantu bi, sopp ko ba yonantu bi sax daana taw ba si yàgg mu ne ko: "Kaay ma yónnee la ci Aboubacar." Mu dem ci Aboubacar def ay pësinam yoo xam ne Aboubacar dana xam ne yonantu bi moo koy xoo. Léeg-léeg mu ne ko: "Kaay ma yónnee la ci Sayyiduna Omar." Moo tax bu ñu demee ba jamono tubaab yi yar seen xaj yooyu muy berceau allemand yi, di leen di yónni ñuy doxi ay service, loolu du dara. Yonantu bi def na ko ci mbaam, te mbaam a gën a ñàkk xel, waaye ñoom ñooñu li ñuy xereñ xereñ mënuñ koo def ci mbaam. Fexe ba xaj mën a def loolu du dara, xaj moom am na xel, mais mbaam amul xel. Mbaam ma dafa bëgg yonantu bi ba keroog ba yonantu bi génnee àdduna rek la mbaam mi daanu ci teen bi dee, ne: "Man yonantu bi rek moo xeeyoon mu may war, génn na àdduna, nekkatu fi, kenn du ma war." Moo tax mbaam mooma Yàlla teralee na ko bu yowmal qiyaamee ëllëg dana dugg aljana. Ba tey hut-hut boobu nga xam ne Alquran tuddee na ko saar, olof yi di ko tuddee Moussa Njubuli. Ku jàng Alquran jàng suratu hut-hut. Moom moomu ingénieur la woon bu mag. Bu Suleymaan bëggoon a jàpp wala mu bëgg a sangu wala mu bëgg a naan, mooy dem seet fu ndox mi gën a neexee ci biir suuf ak fu mu gën a jegee. Yàlla xamaloon na ko ko, bu ñëwee dana xam ne ko place bi moo gën a jege, moom profondeur bi maanaam soriwut, boo gasee 30 mètres wala 10 mètres da nga am ndox, en même temps ndox mi tamit neex na. Bu signalé ndox mi rek liggéeyam jeex na. Su boobaa nag Suleymaan sant jinne yi ñi gasal ko forage, mu jàpp jox nit ñi ñi naan. Moom nga dégg mu naan: "Maa lii laa aral hudhuda am kaana min al ghaibin." Hudhud mooma boo ëllëgee dana dugg aljana tarab la. Ba tey xaj bi nga xam ne dafa toppoon ay nitu Yàlla, waliyu Yàlla yi, muy xajab asxaabul kahfi bi. Xaj boobu bëgg gi mu bëgg waliyu Yàlla yi, keroog juróom-ñaar ñooña ba ñu ne ña ngay départ pour rawale seen diine, dañ ko romb rek xaj bi topp leen, ñi dàq dàq xaj bi topp leen. Mu jege Yàlla muy wax loolu lépp, wax loo xaj bi, xaj bi ne leen: "Man dama bëgg nitu Yàlla, dama leen a bëgg, moo tax ma topp leen." Ñu topp ko, mu topp leen ba ñu dugg ci xuntu, xaj ba sukk ci buntu xuntu ma di leen garde. Keroog ba leen Yàlla reye la reyaale xaj bi. Ñi def ci biir suuf tabaarakallaahu ñetti seekal, muy 300 at. Soo ko jëlee ci xamariya, mais boo ko jëlee ci shamsiya day nekk 300 at ak 9 at, ndax 100 at yu nekk rek dafay yokk 3 at ca fële. Moo tax mu ne wala bisoo fii kahfihim salaasa miatin sinina, mu ne was daadoo tisaan. Loolu moo waral mu wax loolu. Booy boo ko jëlee ci xamariyaat maanaam ak ci shamsiya dafay ëpp. Xaj boobu tamit bëgg ay nitu Yàlla ba tax mu topp leen, ba tax Yàlla tudd xaj bi ci Alquran: wa kalbuhum baasitun siraahi bil wasit. Kon bëgg nitu Yàlla tax Yàlla tudd xaj bi ci Alquran. Bëgg nitu Yàlla tax fi Yàlla jaarale ñam bëggoon, Yàlla jaarale ko fa ba bu ëllëgee bu ñooñu duggee aljaana mu dugg aljaana ak ñoom. Waaye gëléem ak yonantu Yàlla Saalixu ga dana dem aljana. Bi ngeen jàng ci Alquran mu ne naaqatallaahi wa suqyaaha fa kadabuhu fa aqaruha. Ba tey tamit xorondong boobu yonantu Yàlla Suleymaan doon wax ak ba muy wax ak moromi xorondongam yi, xorondong boobu tamit dana dugg aljana. Yooyu rab la boroom xam-xam yi di lim lu tax ñu dugg aljana: sopp nit ku baax.